Ay ñetti tës la. Benn bi, doomam lay seet parce que taalibe la, mu jox ko sëriñ ba, mu jékki-jékki gisatu ko.
Xale bi ne may.
Xale bi ne may. Beneen ba, doomam la wax, daf na frère am la. Dafa jékki dañ ko jàpp. Ndax dañ ko tuumaal ne dafa yoroon yàmba. Alors que nee na taxu sa laalu sa. Mi ngi sa kaso ba mat ndax léegi def naa 5 at. Kenn àtteew ko. Bisi mujj. Boobu dafa metti nag. Waa ji am na soxna, may nañ ko jabar, waaye mënu koo satisfaire. Yàlla dafa def sexe bi dafa ndaw. Ba mu ëpp ëpp gu doy ni moom daal jot naa yegg ci jabaram bi benn yoon. Mais ndaw gi sax dañu. Ñu jéggal ma ci kàddu gi ndax na mu cëkkee daal maara day taal. Waaw, ñett yaa ngi noonu, bu si nekk nag mën nañ ci jàll.
Yacine tànnal.
Sooratu Yaasin daal, Yonent bi nee na, ku ko jàng ku ne bëgg Yàlla jéggal la say bàkkaar, dina la ko jéggal. Yonent bi nee na di leen ko jàngal seen nit yoo xam dañoo dee, ñu génn àdduna di tax Yàlla jéggal leen. Nee na ñu itam mooy xolu Alxuraan. Nee na ñu itam kenn du ko jàng te jublu ci Yàlla defal la bakkaar fegoo ëllëg ak àllaaxira, lu dul ni Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Ku ko jàngal itam ñi dee ci yéen, Yàlla jéggal na seeni bàkkaar. Loolu daal agum ci njariñal sooratu Yaasin. Balaa Yaasin tontu, man defe naa ne lii maam day wax nii aajiwul sax tànn de, maam tànnal. Yaasin bu la kenn tànn la.
Non, non, non.
Am nga protégé wu, toogal fi nga toog rek.
Je ne me retrouve pas ndax sujet yëpp intéressant ak sensible, donc bépp boo ci commencé rek ñu waxtaanee ko.
Nañ commencé si borom ki nga xam ne may nañ ko jabar ba pare. Chimère, dañuy jox waxambaane bi nga xam ne may nañ ko jabar te mënu koo satisfaire. Ñu déglu ko, après ñu ñëwaat.
Mu ne problème la amoon rek, moo tax mu ne xaaral ma seeti waa Sen TV tey.
Ban genre problème la?
Ndax dañoo mayoon soxna ci weeru gàmmu li passé bu ci topp.
Weeru mooy gàmm bi passé nii.
Bu ci topp.
Waaw.
Leen ma ko mayoon.
War na mat at yooyu.
Man na war na mat at kay, at kay. Léegi ñu may ma ko, ba ñu ma ko may noonu, toog naa du mat 7 mois dew ma fa. Korité laa fa dem. Léegi ba ma demee, yaay ndaw si boole ma ak soxna si ne ma instant sa soxna saa ngi nii. Tëdd nañ may daal, mënul ma ko dara parce que daal sama awra moo nekk xale bu ëpp.
Attends, loolu yow sa awra bu muy ndaw dafa mas a ndaw wala masul ndaw?
Non, dem na, toll na ay jamono yoo xam ne dafa demoon ba kii daal, mais dafa mel lu wàññeeku daal.
Dafa màggul.
Màggoon na, mais dafa mel ni lu arrière daal.
Attends, yow avant ngay takk soxna, loolu mosoo ko woon gis?
Gis naa ko, mais dañ ma ci forcé ndax gisoon naa ko, mais maire koñ bi dara ma ne sa yaay dafa sonn, il faut nga takk soxna. Ma ne la man takk soxna ndax dafa teel ci man, maa ngi ci sama 23 ans. Ñu ne ma il faut nga takk soxna, sa yaay dafa sonn, amul kenn ko jàppale. Waaw.
Léegi
Ci laa ànd ak ñoom, nangu leen kii ma takk, ma dugg ci affaire yi daal. Ba mu ci duggee ba léegi ni wax dëgg Yàlla daal gàcce laa ci kii ah.
Léegi yow ki ñu takkal xale la, sa morom la?
Sama morom la, waaw.
Xale bu ndaw la.
Waaw.
Waaw, léegi lu tax nga ne moom bi nga yeggee si moom da li nga yor dafa ndaw, c'est parce que moom sentiru la.
Sant yëgul dara.
Bi nga sëy xam moom yëgul dara.
Yëgul dara.
Jot ngeen sëy xawaaye?
Jot nañ sekk, waaw.
Jot nañ sëy xaw ba nga yëg sa bopp?
Waaw, yëg naa sama bopp, moom yëgul dara moom.
Yëgul dara.
Déedéet.
Moom jànq la.
Moom jànq la, waaw.
Donc moom ndawam dañul.
Déedéet, dañul de.
Xaa kon dafa ndaw ba mu ëpp.
Dafa ndaw ba dafa tuuti ba ëpp kay. Ay 8 ans daal te maa ngi ci 23 ans bi nii.
Ah, day mel ni awra ku am 8 ans.
Awra ku am 8 ans lay tollool.
Léegi yow, mais loolu yow avant ngay am soxna gisoon nga loolu?
Gis naa ko, mais dama bañoon, mais ñoom ñoo ma ci forcé ne ma sa yaay dafa sonn, il faut nga jàppale ko ndax moom mënta liggéey instant bi, il faut nga takk soxna.
Waa léegi yow ñoom bi ñu la waxee loolu, c'est vrai que mënoo expliquer loolu ñëpp.
Mënuma expliquer ndax su ma expliquer amuñ solution buñ ma fajee instant yi di ma xamal. Loolu lay bañ.
Léegi xam nga am na yoo xam ne booy màgg dafa war a màgg ànd ak yow, mais boo gisee ne màggul, yow waroon ngaa dem seet, dem hôpital nga xooli ba xam wala feju wolof bi.
Xam nga rek hôpital ko fay dem moom day fekk nga am si situation yoo xaw a téye moo tax.
Ah, mais feju wolof bi nag.
Fajo wolof bi maa ngi ci jox leen ma ay tegtal mu ci diw di ci kii, mais daal ba léegi daal gisuma dara résultat.
Même loo ci mën ci defit dara?
Dara.
Dafa ndaw rek moom.
Dafa ndaw rek.
Mais quand même dina jóg, di nga yëg sa bopp.
Dina jóg, mais parfois laa ko yëg ah. Parfois lay sentir ne man mii danaa toog 2 fan yoo xam ne dama ko sentir daal.
Di nga toog 2 fan yoo xam ne doo ko sentir.
Dama ko sentir.
Ok, léegi sa jabar nu muy dundee loolu?
Suturaal ma rek ba keroog ba mu kii ak moom, yaa ji laaj ko, mu ne ko sama biir mooy métti, tëdd fa 2 fan yoo xam ne nangul kii ngir di ma suturaal rek.
Moom comprendre na quoi.
Waaw, moom comprendre na.
Léegi moom lu mu la wax?
Moom kay nee na ma ngay ànd yow ba keroog muy wér rek.
Mu wér moom, comme moom d'accord na quoi, nga dem ànd ba kër baa nga koy faj ba mu wér.
Mais yaay ji moo koy laaj di ko gisam daal, bëgg daal affaire daal ñu divorcé mag moom daal. Mu ne ko keneen.
Pourquoi ngeen di divorcé?
Yaay ji mu ne ngoro gi dafa yàgg, xaw ma la nag lan na ngoro.
Te tëddagu leen.
Waaw.
Pour moom tëddagu leen quoi.
Ndaw si wax ne ko de instant yi sama biir ma métti, jàpp na dañoo tëdd bu yàgg, mais maanaam ne dafa bëgg maanaam ñu divorcé pour maanaam ngoro gu yàgg gi daal.
Ah, alors kay noonu divorce waru see am.
Loolu de la bëgg, nee na ndax dafa yàgg 2 at, nee na su ma mënul mu ba seeti keneen dugg daal.
Léegi yow avant nga doon takk jabar, daan nga am ay gel?
Non, mosuma am gel de.
Daanoo am gel?
Déedéet.
Daanoo foo aussi?
Déedéet, mosuma foo de.
Mais léegi loolu aussi daanoo foo si sa awra yow?
Déedéet, mosuma ko def de. Waaw.
Yow donc yow mais daan nga yëg sa bopp boo yeewoo?
Ba léegi nii sax dama ko yëg, ba léegi nii dama yëg sama, mais du tout le temps laa ko yëg daal.
Ah, nekkul tout le temps.
Waaw.
Ok, mais daal ndawaay bi yow moo la jaaxal torop.
Ndawaay bi moo ma jaaxal, waaw.
Léegi mosoo dem, yaa am na ñoo xam ne nee nañ dañuy yokk ay awra, est-ce que mas nga dem si ñoom?
Non, mosuma seet, mosuma leen seeti de. Waaw, mosuma leen seeti de.
Mosoo leen seeti?
Déedéet.
Ok, léegi fu mu nekk nii yow sa problème mooy dangaa bëgg ñu jàppale la ba sa awra normal.
Waaw, ba sama awra ñëw daal, comme daal sama as daal, ba mu tolloo sama as rek. Waaw.
Parce que fu mu nekk nii bi nga yor moom nekku sa âge.
Déedéet, dénk sama as, ndax instant bi ay awra 8 ans la daal la may jox daal.
Bu taxawee ba taxaw lay tane.
Waaw, bu taxawee ba taxawee daal la may jox awra 8 ans yu daal.
Ah déet, léegi moom bu taxaw xanaa kon dara nekku fa.
Waaw, parce que fu daal affaire yi daal lu ndaw la daal moom. Waaw.
Bu fekkee jógul kon day ndaw.
Day ndaw kay, day ndaw ndaw bu ëpp kay.
Donc bu fekkee da nga nekk ak sa soxna si lay xaw a tane.
Ci lay tane, waaw, su ma nekkee moom daal ci lay xaw a tane, ndax soxna si raar naa ko sax, ndax ci korité daago ci laa fa gëjoon ba léegi nii jaaratuma sax.
Léegi mu mat at.
Ci korité daago laa fa gëjoon ba léegi nii jaaratuma fa.
Mais moom comprendre na.
Moom comprendre na, mais yaay ji moom wàllum divorce rek la bëgg pour mu may ko keneen daal, xañ ma ko daal, loolu la bëgg. Te moom d'accord ci yaayam daal.
Ok, jàppoo ne peut-être dañ la def dara wala?
Non, njortuwuma ko nag.
Dafa nekk feebar bu nekk si yow rek pour yow.
Man, pour man dafa nekk feebar bu nekk ci man rek. Waaw.
Ok, te loolu moom bu dañul moom doo mën a dem ci soxna si.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom mooy ngànnaay góor, parce que bu ñuy tax a soxna loolu tax ñu koy takk. Bu ne mënatoo ko moom, yaakaar naa ne te wax dëgg Yàlla dama ci am complexe ruus ci lool sax, parce que wax dëgg Yàlla dama nekk ak samay nawle ñëpp daal, yaa ma gën a xam. Bëgguma ñu xamal ma dara daal.
Waaye loolu du tere mi ngi jóg. Boo seexee sa soxna dina am ndox muy génn ci yow.
Waaw, mais di ko mënulu dara daal, du ko yóbbu fenn, dafa xam ne daal mënulu ko dara daal.
Du sentir boppam, yow daal yaay sentir sa bopp pare.
Waaw.
Te kon da ngay gaaw daanu yow.
Te moom kay si li ma simal ak saama la rek ma pare ah.
Nga pare.
Waaw.
Loolu doy na waar di.
Waaw, moom kay si ma wax dëgg Yàlla moom affaire yi bu gaaw sax. Waaw.
Il faut nga dem jëm tam aussi seet kër docteur. Wala xaalis bee fi nekkul.
Waaw, moyen bi moo fi ñëwul, wax dëgg Yàlla, xam nga rek man may taw sama yaay di taw sama papa.
Ok.
Ngoro gi lu tax mu yàgg noonu lu bari bari, loolu moo tax mu yàgg sax.
Yow xamoon nga nu mu demee, mais nit ñi peut-être comprendre.
Xamuñu, te boo leen waxee ñoom yaa ma gën a xam. Duñ la dimbali. Waaw, te duñ la ko fajal daal.
Ok.
Sama yaay xamu ko, sama papa xamu ko, sama soxna rek moom ma ko xam.
Ok. Mosoo am gel sax yow ba mu jékki-jékki Loo xam yegg foofu?
Non. Mosuma am gel, mosuma affaire gel yi mosuma ko am.
Parce que xamoon nga nu mu demee moo tax.
Waaw, xam naa nu mu demee. Ñi dar ma ne ma il faut nga takk soxna, sa yaay dafa sonn. Loolu daal moo tax daal ma dugg ci mbir mi, bëgguma dugg heure bi.
Ok, léegi fu mu nekk nii nooy dundee loolu, dalay sonal?
Moom kay sonal na ma loolu ak jaaxle ba pare tamit, wax dëgg Yàlla si ko sama nawle mu di ma suturaal guddeeg bëccëg, kenn xamulu ma dara. Wax dëgg Yàlla man foofu laa gën a amee yërmande foofu.
Est-ce que doo jékki-jékki sa xel dem si ne xaaral ma may ko baatam rek noppalu?
Moom kay damay dem parfois, mais daal wax dëgg Yàlla ngor gi ma ji di ma encouragé di ma dalal daal, loolu tax daal, waaw.
Moo tax moom mu ngi lay suturaal.
Mu ngi may suturaal, loolu tax daal ba léegi nanguñ taxali ko ñu ñaar.
Ok.
Mais yaayam moom mu ngi def effort pour lépp daal moom waaw, ñu mu yem fa daal.
diggante Ah, daa bëgg doom juddu gaaw.
Ah, moom daal loolu la bëgg, parce que mu ngi ci ndaw si, mu ngi kër yaayam foofu.
Mu ngi kër yaayam.
Mu ngi kër yaayam, waaw.
Ba ngeen demee fa kër yaayam ngeen seexee?
Kër yaayam leen sikkee, waaw.
Kon yow bi nga ko takkee ba léegi benn yoon ngeen seex?
Benn yoon leen sikki, benn yoon leen gisee sax.
Benn yoon boobu kese ba nga fa demee noonu nga tëddax moom après?
Wallaay, ci weeru gàmmu yi bi ca passé, gàmmu gi passé ko ca topp leen ma ko mayoon ci 27 fan. Ca leen ma ko mayoon.
Te avant ñu la koy may, jéemoo ko sax expliquer nga nekk franchement man dafa am lu nekk ci man?
Dëgg moom dëgg la, yàgg neen kii nii, mais wax di sama xam nga yaayam papam ak sama yaay ay kii leen, ay couleur leen daal. Instant bi mu ne ko ñu waxtaan daal, ma dem fa daal, mu ne ma xale baa ngi nii, soo ko bëggee daal ma may la ko. Ñu waxtaan, mu ne ma bëgg naa la, man sama papa fu ma dugg rek fa lay dugg ah.
Léegi est-ce que bon bi ngeen demee ba bëggante, lu tax waxoo ko avant nga koy takk nga expliquer ko?
Xam nga rek Dama doon bañ wax ko pare mu arrière siiwal ma daal, lu lay bañ.
Da nga doon bañ. Loolu nga doon bañ.
Waaw.
Bëgg naa ci daal ndimbal, wax dëgg Yàlla.
Mu am saafara, mu toll comme yesum nit ñi.
Waaw, mu toll comme parce que ak bëgg naa tamit solution ba ndaw si daal mën a ñëw sama kër, ndax ngoro gi yàgg na lool te mënagul ñëw.
Mënagul ñëw.
Waaw.
Ok, te yow daal pour mu ñëw sax il faut loolu am wér ba pare.
Waaw, il faut mu wér ba pare.
Ok.
Ka baa ngoog.
Waa, cas bi critique na.
Waaw, ka baa ngoog.
Cas bi critique na.
Doy na waar.
Donc si je comprends bien, moom il lui faut des moyens pour ñu mën ko defal opération agrandir taille bi, loolu la.
Waaw, pour ñu yokk ko. Waaw, peut-être parce que souvent xam nga tës moom day yenn saa day am suivi. Bi mu ñëwee wax kaawam et tout ça, ma boole ko benn sexologue koo xam ne xelam dafa maa jëm ci loolu. Jot nañ waxtaan ñoom ñaar. Mais waa ji, docteur bi, li ma xamal moo di kii kaawam dafa sérieux. Te boo seetee ba si biir si xarafal bu njëkk ba la. Niñ ko xarafalee. Moom foofu la jëlee affaire yi. Peut-être laal nañ peut-être benn veine wala fenn fu nga xam ne ni waruñu ko laaj pour mooy.
Maanaam moom à la naissance il était normal.
Normal, mais biñ ko xarafalee, peut-être moom médecin bi loolu la gisagum, parce que nee na waa ji dafa am kersa gu doy ni mënatul wax, mënul wax ak moom bu dugg ci affaire yi. Kersa gi dafa bari.
Mais est-ce que médecin bi gis na?
Nee na bi mu nekk ma xool taf dafa génn nii rek tëjaat ko. Parce que peut-être dafa am kersa gu bari. Mais neen ni mu gisee noonu daal dafa mel ni si xarafal bi la. Mais nee na mu ngi koy jéem a topp nag di waxtaan ak moom, xool exactement affaire yi fan la ko jëlee. Te nee na ni mu ko gisee noonu daal, faj ko pour mu yokku dana xaw a jafe. Peut-être bu doon à l'étranger ñu mën ko defal chirurgie yokkal ko ko.
Encore que même à l'étranger, est-ce que dinañ mën réellement yokk ko comme il le voudrait? Parce que bu fekkee ni ci xarafal bala moom ca njëlbeen moom gaw ma ni que ni changement dina ci mën a am de.
Ah, mais fu mu nekk nag il faut changement am, parce que tamit koo xam ne am na soxna, benn yoon la dem sa soxna.
Sama nijaay dem.
Ah, benn yoon la dem ci soxna si.
Man du ma ñëwaat suba.
Ah, nee na suba
Da ngay ñëwaat nag, Adja, da ngay ñëwaat nag.
Dama cee bëriwul xam-xam moom, wax dëgg Yàlla, kii daal moom.
Man kay kaaw soxna si moom dafa da.
Yal na ko Yàlla.
Non, soxna si moom
Léegi dafay bàyyi ak soxna si mu continuer soxnaam si wala.
Non, c'est que xam nga nag aussi, xam nga nag aussi soxna si, man je trouve que jàmbaar la. Jigéen la joo xam ne ju am sutura la te jafe na ci mim jamono. Xëy na bu doon beneen xale ba tey, waa ji li mu nekkee ñëpp xam nañ ko. Mais nag man je lui aurais conseillé, nit balaa ngay xaar kenn ku la suturaal, da ngay suturaal sa bopp ba noppi. Boo nekkee ci xeeti jàngoro yu ni mel, da ngay jéem a fexe déjà ba faju ba noppi, après looy dugg nga door a dugg, parce que doomu jàmbur boo ko téyee itam, takk ko mu nekk sa soxna, bu la nammee suturaal rek, doon nit koo xam ne vraiment bëgg na la gunge te Yàlla rek a tax, amaana mën na fee toog lu yàgg, mi boobaa di nga ko lor. Moom il est encore jeune, 23 ans, xale la. Après c'est vrai que science nag léegi avancé na avancé goo xamante ne kenn du ne mënul nekk, peut-être que c'est possible, peut-être ou pas, mais man li ma ci gën a jaaxal mooy les problèmes de moyens. Moyens yi mu amul ngir mu mën a faju te mim réew moom gëw ma ne, parce que daan nañ fi wax dëkk boobu nu mu tudd.
Jasab.
Jasab.
Fa ñu yokkaloo.
Waaw, fi ñu daan yokkuloo ak yooyu. Et encore loolu, je veux dire que muy noonu, est-ce que mu ngi am ba tey? Est-ce que effectivement am na ñu mu réussir ou pas? Xam nga loolu yëpp ay points la yu ñuy posé. Mais su ma doon moom, vraiment du ma téye doom jàmbur itam di ko porter préjudice. Damay dem faju ji, ut yoon bi nga xamante ne fa laa mën a jaar. Xëy na bu ko ci Yàlla dimbalee, situation bi mën na tane tuuti, parce que metti na quand même, quoi qu'on puisse dire.
Metti na, surtout que goro bi léegi fu mu nekk bëgg-bëggam mooy mu may baat doomam.
Mu wàcc doom ji.
Waaw, parce que yàgg na.
Mais Encore les parents sont responsables ci yenn yi, parce que moi je trouve que génération bi waratuñu leen forcer pour ñu sëy. Ku si nekk am nga say raison lan moo tax teeloo bëgg takk jabar wala teeloo bëgg ji doon jigéen bëgg teel a sëy. Xam nga gis nañ fi ay cas yi nga xamante ni ñaar ñi nga xamante ni dañuy bëggante, parents yi ne leen du ñu am, yow demal nga takki sa mbokk. Fekk ni ça ne devrait pas se faire. Léegi xoolal kii tey jii nii, parents ñoo ko porté préjudice.
Ndax ñoo ko forcé pour mu takk jabar.
Mais moom xamoon na feebaram.
Dëgg la.
Mais tamit man bu ma xamee sama feebar ba peser li nga xam ne moom mooy inconvénient yi si maanaam.
Mais du ko xam bu baax parce que âge bi nag.
Waaw, du mag, 25 ans, 23 ans.
Xale la quoi.
Mais ay parents tamit, comment c'est-à-dire yaay sax moo gën a jege doom. Ni mu mënee gis doomam di màgg.
Non, ñooñu yëguñu ko.
Alors que non, attends, yow koy xam ne.
Mais benn âge bi Boo ko amee doo si meeku sa kanam.
Doo xam dara di.
Mën nañ ci bañ a xam, non, mën nañ ci bañ a xam dara de.
Non.
25 ans.
25 ans fu yaayam di gisee awraam.
Non, waxuma 25 ans, avant muy yegg 25 ans laay wax, je parle de son enfance, je parle de processus bi.
Boobu normal na.
Déedéet, normalul woon de.
Boobu normal na.
Mais xam nga kii
Ok.
Moom nee na fu mu nekk nii.
Normal na.
Mi ngi am awra 8 ans.
Aba Diatta, waaw, dafa mel ni Aba ñëw
Bi ñu nee na après bi ñu ko kiiyee, après ci la soog a kii.
Waaw.
Tawat Aba.
Bu ci nekk mooy maanaam am na loo xamante ne waroon na ko seetlu, gëstu ko ci bu muy gën a nekk xale. Doo bàyyi ba mu nekk kilifa nga bëgg koo faj, day naqaree lijjanti.
Yaay ji quoi, moo doon faral di moo ko waroon faral di
Alors que boo ci teeloon rendre compte wala nga bàyyi, waaw, nga bàyyi ci xel. Xanaa doom da nga ciy bàyyi xel, foofu laay waxee. Et gis na
Parce que boo seetee ba si biir lii kii bu mu nekkee xale la da ko màgg wàll.
Jusqu'à cet âge là te xam nga ñoom sax, ça se comprend parce que peut-être fi mu yaroo la, yenn yi da nga koy sax rus a wax sa waajur, da ngay am kersa waa wax ak moom yenn yi, donc du coup boo ci màgg waale.
Bah, voilà, kon Finalement yow si sa bopp répondre nga ci li nga doon wax.
Dee na.
Parce que foofu noonu ñoom seen esprit, je vais pas dire que
Seen mentalité tollu fenn fii.
seen mentalité Tollu nen ni, mais ñoom ñi seen bopp dañuy am kersa entre ñoom. Jigéen sax entre jigéen du ñu ñemee sax maanaam xoolante seen yaramu neen
Waxuma laa gis sa doom di ko xool.
ci yenn
sa doom ak sa kii, non, non, non. Donc finalement tu rejoins ce que
Non, je le rejoins pas.
Ce que tonton a dit.
Je le rejoins pas. Ce que je suis en train de dire, et je le dis et je le maîtrise. Dama ne Yacine, je parle d'une problématique.
Mami, Mami, amul benn père de famille wala benn mère de famille buy seet doomam, xool tolluwaayu ay sexam ak yooyu bu amee yenn âge bu xasee ba xalaf ba noppi.
Dama ne le fait que ñàkk bañ a wax wala ñàkk communiquer, dama ne Xam nga Xam nga wax iso Buñ ko dégluwantewul rek, ñi koy déglu itam mën nañu réeroo ci dégg-dégg gi.
Loolu.
Dama ne
Waaye tamit comme ñun ñëpp dañuy wax it nag, duñ la bàyyi tamit nag nga am dëgg ci yëpp itam à 100 pour cent.
Kon nag wax leen Non, aw ma dëgg ci ñëpp à 100 %, mais dama ne sama thèse, man sama gis-gisu bopp itam, man je le maintiens ce que je dis, parce que xam naa li ma wax.
kii
Dama ne cas bii weesu na, am na ba pare. Boo déggee ñu ciy débattre, c'est parce que dañ naan problématique moo am, piste de solution pour ëllëg.
Yal na la Yàlla may
Moo tax ma ne communication c'est important ci biir famille, ci diggante waajur ak doom, ci diggante ñi nga xamante ne ñooy way dencante yi ci seen biir sax ak ni ñuy yare seen ay doom.
Yal na la Yàlla may njaboot.
Looloo tax may wax. Mais waxuma cas bu weesu. Dama ne moom je le comprends parce que xëy na peut-être moom fi mu yaroo, environnement bi mu nekk, mayuñu leen pour ñu may tey jii. Xam nga bu doon njabootu booy Dakar bu mel ni man wala Yacine wala mel ni Mambay bokk, xëy na yenn yi sa doom du am kersa wax la ko, parce que di nga instaurer benn dialogue, benn communication ci seen diggante.
Benn complicité bi am.
Xëy na yow itam di nga ci gën a bàyyi xel. Man ci sama gis-gisu bopp, man dama gis ne xale même boo ko yoree buy màgg, am na loo xam ne c'est un instinct naturel, ni ko Mansour waxee. Instinct naturel boobu bu fa nekkul, y a problème. Boo ko seetluwul mën na la rëcc vite fait.
Donc pour nga xam ne ko.
C'est-à-dire que boo ci bàyyiwul xel mën na la rëcc.
Songal deuxième bi.
Loolu laa wax. Et ça je le maintiens.
Voilà, kon jàmbatam a ngi noonu, du ñàkk dina am solution.
Yàlla na ko Yàlla may daal lu mu fajoo ak jàmm.
Médecin bi daal en tout cas mu ngi koy suivre.
Voilà.
Dinañ def suivi bi ñu ne di xool ndax affaire bi mi ngi développé am déet.
Incha Allah. Sexologue bi lu mu am na possibilité faju fi ou pas?
Nee na en tout cas cas bi dafa critique te lii li ko 90% yi mooy ñu def fajee à l'étranger, ndax chirurgie lañ ko mën a def s'il le faut. Bu dee fii il faut mu xoolaat, parce que waa dafa am kersa gu doy ni mënul sax simmi awraam moom mu gis ko ba man ko bindal. En tout cas am na garab bu mu ko bindal en attendant muy xool.
Te ñooxul deuxième bi, ñooxul ko.
Deuxième bi tànn sa bu la neex la, ñaari ñu jël ci kan. En tout cas ki nga xam ne dañ ko jàpp ndax dañu ko tudd si mbirum yàmba, waaye keneen ki doom ji taalibe la, daf ko joxe woon, mu jékki-jékki gisatul doom ji. Laaj na sëriñ ba, sëriñ ba tamit nee na gis ko. Ñu xool ñaari ban ñu.
Waxal Yacine bu tànn.
Yacine yàmba ji ba taalibe bi yàmba ji.
tànn ci
Acca kon Chimère, ñu dem si waa ji nga xam ne dañ ko tuumaal ci mbirum yàmba te mi ngi sa kaso ba mat nax léegi je pense 5 at te kenn atteew ko.
Sama rakk joo xam ne dañ koo jàpp, bañ ko jàppee léegi tabaski gi ñuy dëgmal lay am 5 at, atte wuñu ko, def ko mandat dépôt teg ko fa.
5 at la.
5 at ca man bu fekkoon ne liñ ko jàppe dañ ko gisee carrément, ñu xam ne yow moom moo def lii, moom lañ ko jàppe ci loxoom. Mais accusement rek lañ ko jàppe.
Déjà moom la leen ko accuse tuumal?
Ne dafa ànd ak kuy jaay dorog. Ca kooku bu xëyee sama place la may fekk croisement Cambérène, maa koy may lu mu ndékkee. 200 francs yu mu paase ñibbi Géejawaay gam dëkk, maa ko koy may. Ba ci semaine boobu lañ ko jox oto kalandoo, muy kalandoo. Waa ji nga xamante ni moo daw, moo doon jaay li moom lañ ne moo doon jaay dorog bi. Ca mu daw mu ñu tudd kooku, dañoo bokkoon fu ñuy gaare seen oto bu ñu wàccee, foofu lañ xamante. Mooru kalandoom bi baaxul, dañ koy puus, buy xëy dañ koy puus. Mu ne ko grand, sama rakk bi mu ne ko: "Grand, kaay ma abal la sama bëtëri oto bi, mi ngi ci sama ginnaaw oto, defuma si dara. Fii ak 3 fan nga lijjante bëtëri oto nga delloo ma." Foofu la amee relation ak moom, foofu la xamante ak moom. Ñuy bokk di gaare seen oto, foofu la xamante ak moom ba dee lijjante bëtëri, delloo ko bëtëri otoom. Ñoo bokk koñ fu ñu dëkk.
Noonu la xamanteeg moom léegi ba ñëw dafa naan ataaya. Bi mu liggéeyee ba wàcc la ko fa fekk muy añ nii. Mu ne ko man de grand, abal ma sa oto bi ma dem wuy ji sama patron, ndax dem ba tey sama oto bi daa paan, bi ma yore woon dafa paan, ma bàyyi ko këram ca mi ngi may woo. Moom waa ji moom oto bi minicar la, ca sama rakk bi kalandoo lay liggéey. Minicar bi bi mu dawee ba raw, mu dem gaare ji ko kër patron ba. Patron bi génn ak minicar bi, gaa yi gis ko ndax dañoo téye ne gis numéro bi, am numéro bi, daal di arrêté oto bi. Bi ñu arrêté oto bi ak patron waa ji, ñu ne ko léegi sa oto bii moom lañ doon dàq 3 fan a ngi nii ñu di ko dàq, waa ji rëcc, ñu daw téye oto bi. Daal di téye oto bi, police téye waale waa patron kooku. Léegi nag patron kooku woote këram ne dañ maa téye ak sama oto, léegi fexe leen nu mu ñëwee, nu ngeen ko mën a jàppe ba mu ñëw, na ngeen ko andi, parce que moom moo tax ñu téye ma, ndax nee nañu moo yeboon li ñu ko doon dàqe. Bi ñu ko wooyee téléphone, mu ne kii grand, abal ma oto bi ma dem wuy ji sama patron, nee na ma ñëw ba xam lan la may doyee. Mu ne ko ah saa waay, man wàcce gu ma de, damay añ rek gontu jiwaat, xam nga ne man aw ma toogaay. Mu ne ko waaye xam naa la, bala ngaa añ ba pare bay sangu ma ñëw jox la sa oto.
Sa rakk moo ko.
Waaw, mu ne ko damay gont. Mu ne ko abal ma rek waaye ma daw ñëw, kër gaa ngi nii soriwul. Mu jox ko caabi oto bi mu dem. Bi mu demee, jarbaati waa ji ci boppam, jarbaati patron kooku, ñi ngi taxaw ci kër gi di ko xaar pour bëgg bu ñëwee rek ñu jàpp. Naka la ne xuus rek ñooñu tëb, mu roofaatu première am oto ba, da koo dóor ci benn miir, daal di wàcc daw wàcc fa oto ba, muy sama oto rakk bi. Mu toog di ko xaar, toog di ko xaar, toog di ko xaar ba ne waaw, man de lii jaaxal na ma, kii na ma abal ma caabi ji ma dem wuy ji sama patron, moo may woo boobu ba léegi. Mu dem ñëwaatu génn, ñu ne ko yow sa oto bi dafa am problème, ki nga ko joxoon mi mu ko dóor ci benn miir fee, dafa def soog ak moom foofu. Bi mu ko dóoree ci miir bi, kanam oto bi dafa nar, dafa noor.
Dafa nar, waaw.
Waaw, mu daal di ubbi bunt bi daw wàcc fa oto ba daw. Jarbaate waa ji bi mu ñëwee, dañoo jël ay xeer tojo tojo toj oto bi, tojo tojo toj oto bi ba oto bi mokk rumbax, ñoo ci ko fa dem.
Jarbaatu patron.
Waaw, ñoo def loolu.
Ñoom la moo tax ñu def loolu?
Xuma lu tax ñu def loolu, parce que xëy na li ñu ko doon dàq tamit mu rëcc leen, oto ba des fa, mu rëcc leen, xëy na ñu defe ne moom moom oto bi. Léegi bi mu ñëwee mu gis affaire bi, daal na waa lii nan la demee nii, ña fa nekkoon daal ñoo ko expliqué. Mu daal ne kon man xaaral ma dem wooyi sama patron, xaaral ma dem wooyi sama patron. Daal di woo téléphone patron na ko ñëwal, expliqué ko affaire bi mu demee, na ko ñëwal, oto baa ngi fii. Avant patron bii ñëw, ki ko jox kalandoo bi, avant muy ñëw, waa police ñëw nañu escorté oto bi. Léegi moor na leen lan la lu xew, ñu lonk oto bi yóbbu, daal di koy yóbbaale moom ci boppam. Bi mu demee ñu di ko enquête, bu teyee ñu ne ko demal, bu subaa ñu ne ko ñëwal, bu ginnaaw subaa ñu ne ko na nga ñëwaat def enquête. Ñu koy enquête, muy baagante.
Enquête boo xam ne téyewuñu ko.
Waaw kay, du bàyyee ko muy baagante dama ko ñëw, baagante dama ko ñëw. Waaw garant, koo xamante ne dangaa yore luy nuroog dorog, ñu jàpp la, ndax di nga nangu dem di wuy si enquête boobu, di dem ak a ñëw, nga xam li ci dorog, xam li ci njaayam dorog, wàcc la na la del dem di wuy si ñu lay enquête, ndax kon yow am nga ndof gu day ni di baagante di dem ak a ñëw di wuy si enquête boobu? Ah, léegi bi mu defee noonu, benn bis mu fekk ma fa may jaayee croisement Cambérène, na ma Binta, ma ne ko mu ne ma man de damaa am problème 3 fan yii yëpp damaa am problème. Ma ne ko problème mu lan laate encore, kañ nga am oto bay am problème? 3 fan yëpp gisuma la nga jël si ndékki, ban problème nga amate encore? Mu expliqué ma ni mu demee yëpp, ne ma àjjuma nag lañ ma joxaat rendez-vous pour ma wuy si. Ma ne ko lii moom xanaa ci sama yaakaar, sama xel mu gàtt, lii mënuñu la cee tey. Yow doxuñu fekk ko ci sa loxo nga yor ko, dugguñu ci sa biir oto fekk ko ci benn fepp, fekkuñu ko ci biir otoom. Waa ji daal lañu dàq, mu yore oto ba, ñu dàq ko, mu wàcc oto ba daw wàcc fa oto ba. Fekk na boobu daf ko koo àbb, na ko damay wujji sama patron, moo ma woo këram, soriwut, kër gaa ngi nii, bala ngaa añ ba pare ma andiwaat sa oto. Nii la ko def ajuma jooju, xanaa 3 fan moo des ñu tabaski. Mu dem ajuma wuy ji, ma xëy maa ngi jaay ndékki, sama xel mi yëpp nekk si moom. Ma koy woo téléphone jotuma ko, ba ñuy noddu timis ma koy woo téléphone jotuma ko. Bu ma wootee rek téléphone bi fay. Sama beneen rakk bu góor bi ma woo ko téléphone ne ko waa yow àndoon ngaa kii dem fi ñu ko doon wooyee, police bi ñu ko doon wooyee? Mu ne ma man de demuma fa, waaye fi mu nekk ni sama xel ñaaw na, mais damaa yaakaaroon ne day dem rek ay enquête di dem ak a ñëw, mais man ci soo ba léegi maa ngi koy woo jotuma ko. Dem bi mu demee ñu expliqué ko ne ko téye nañ ko, ñu ne ginnaaw suba la tabaski. Waaw, ñu daal di dem tabaski ji. Bi ñu demee expliqué ko sama yaay, sama yaay daanu crise parce que dafa amee passion. Sam papa moom ba fii ñu koy waxee ni moom ci la dox a génn àdduna. Billaahi, ci la dox a génn àdduna ba fi mu nekk nii tegut moor bët. Fa mu tëdd lay laajte moor, di ko laajte, di ko laajte, di ko laajte ba gaañu na. Bi mu gaañoo def na atu yàlla néew ma ko sam papa gaañu. Heure bu ma demee wisit mu ne ma ana paa bi, ma ne ko ma nga fa. Mu ne ma man li ma jaaxal, ñun léegi am nañu téléphone dañuy woote, te léegi man mënumaa woote ba ngeen jox ma sam papa. Lan moo tax du ngeen ma jox sam papa? Ma ne ko day fekk nekku fa, dafay fekk nekku fa. Doomam bu ndaw bi day nii mu woo ko téléphone ne jox leen ma ko. Fekk boobu ñun wax nañ ko xale yi ne leen bu wootee bu leen ko wax sa papa dafa gaañu. Ci nii laay naxanteeg moom, di naxanteeg moom ba am na benn ku kiyam gaañu woon, ñaar ñetti doomam lakkoon xawma parcelle xawma.
Kooku nee nañu dañ koo téye woon foofu, moom ku góor gi dañ koo téye woon foofu. Bi affaire boobu amee nag ci laa ko yee nag, di ko waar, di ko waar ba ne ko xoolal kooku li ko dal. Te dégg naa dañ koo jiital mu ñëw suul ay doomam, ñu yóbbuwaat ko ca kaso ba.
Ah, mooy accident bi amoon Parcelle.
Waaw kay, ca ñu lakk. Ci loolu laa ko waare nag, di ko andi, di ko andi, di ko andi ba xel mi dellu si. Ma ne ko nag sam papa gaañu na. Mu ne ma Binta, sam papa dafa gaañu. Ma ne ko sam papa gaañu na. Ci nii sama yaay moom bët ay bët la ko def ba fi mu nekk nii muuru na.
Léegi Léegi su ma comprendre bu baax.
sama yaay gisatu. Waaw.
Moom yëgul tinul. Otoom bokk ci. Oto bi ñu yaboon drogue bi minicar.
Minicar la, moom kalandoo la yor.
Léegi minicar bi, police bi ñëw relever numéro bi, dañoo gisaat oto bi.
Gisaat oto man kalandoo bi.
Déedéet, minicar bi.
Minicar bi ma nga ñu téye woon. Téye borom oto ba. Ne ko mi daw andi ko.
Ne ko waa ki ko doon dawal.
Waaw.
Indi ko.
Andi ko. Patron boobu moom lañ téyeendoo woon ak moor ca Rëbës. Mais bàyyi nañu kooku, bàyyi otoom. Téye oto moor, téye moor. Borom oto boobu bàyyi nañ ko ba muy génn da ko ne yow di nga dee ci kaso bi. Nii la, lii la wax ak lii la ko wax sama waxtu yi, sama rakk ji loolu la ko wax. Mu ne ko maa ngi génn waaye di nga dee ci kaso bi. Ca moom bàyyi nañ ko, moom mi nga xam ne moom la otoom yeboon dorog. Ba nañ ko, ñu gis ko carrément, jël numéro oto bi gis ko carrément.
Moom moo ko Waaw.
Bàyyi nañu kooku. Bàyyi nañu kooku, bàyyi otoom.
Oto bi yeboon drogue bi ak borom oto bi.
Waaw.
Bàyyi nañ leen.
Bàyyi nañ leen, bàyyi oto bi.
Léegi ki doon dawal oto boobu.
Daw na.
Daw na ba léegi kenn gisu ko.
Kenn tegu ko bët. Moor mi nga xam ne nag moo moomoon otoom abal ko ko mu dem na day wuy ji, na ko ko abal rek mu dem wuy ji. Mu dem wuy ji patron bi koy woo këram.
Waaw. Ci la Ci la ñu gisee waa ji.
Moor moomu la ñu téye.
Waa ji doon daw fa dóor oto bi ci mur.
Merci.
Sa rakk ji ñëw pour xool otoom.
Ba xam fan la nekk.
Léegi police fekk ko fa.
Waaw.
Téye oto.
Léegi ñooñu naa kon ci la bokk, ci la bokk, ci la bokk, coow li mel ne ay ci la bokk, ci la bokk. Xamante naa ak moom ci lii, xamante naa ak moom boo xam ne jàppoo ci loxo, tegoo bët mu yor, fekkoo ci otoom mu téye, nga ne ci la bokk rek, ay jàmburu neen yoo xam ne xamuñu Mor, xamaanuñu ko, ci la bokk, ci la bokk, ndax lan téye nañ sa waajur.
Léegi yow sa rakk ji 5 at léegi mu def ko ci kaso bi.
Bu ndeegee ci tabaski gi ñu jëm. Kenn mësu koo àtte, kenn mësu koo taxawal. Booba lañ ko fa fàtte, fàtte ay mbiram. Booba lañ ko fa fàtte.
Te jëloo leen, jëloo leen avocat yooyu?
Jël nañu avocat. Ba muy door a commencé jël nañu avocat. Avocat bi dara déggatuma ci moom sax dara, ndax sama rakk bu góor bi moo ko jëloon. Ki nga xam ne ci la kooku topp mooy jëkkëru kee. Moo jëloon avocat bi. Ñu dajalee dajale li ñu amoon yépp jox ko 200 000 ba noonu. Sa avocat bi mësul sax taxaw ci moor, mësu fa sax taxaw.
Léegi yow sa rakk ji yaa ngi koy dem seeti?
Mardi bu jot ma dem. Mardi bu jot ma dem ci moom. Man ak sama rakk yi, mardi bu jot ñu dem seeti ko.
5 at léegi jamono ji moom lu mu gisee mbir yi?
Metti. Lan la ma mujjee wax? Tee ngeen a dem ci tes ndax ñu dimbali ma, dem leen tes, dem leen tes ndax amatu leen benn solution. Ay jigéen ngeen, xamu leen fu ngeen di yéeg, xamu leen fu ngeen di wàcc. Xaw ma fu may aw, xaw ma fu may teg sama tànk. Mu ne ma Binta dimbali ma ngeen dem tës, dem leen tës ngeen dimbali ma ndax ñu dimbali ma, man sama toogaay bi toogaay lu mu doon, man fii laa nar a dee ci kaso bi ca xaw ma lu ma fi dugal.
Mooy sax ñu àtte ko.
Àtte wuñu ko. Mu ne man lan moo ma dugal fii, lan moo ma dugal fii ba ma nar a màggat fii, sama baay dee na, sama yaay ngi gumba gisatut.
Am na jabar?
Am na ñetti doom, am na jabar, am na ñetti doom ak jabar. Jabar ji ba léegi ma nga ca sama yaay toog. Lu mu sama yaay man moo ko manal, ndax sama yaay gisatut. Ñun ñoo ngi fii di tës tësi di daw di yóbbu kër ga.
Léegi daal yéen da ngeen a ñëw ci rajo bi pour.
Pour ñu dimbali ñu ngir Yàlla. Dimbali leen ñu, dimbali leen ñu, ñu àtte ko, xam ko fan la féete, ñu xam fan la féete. Bu ñu ko dee tëj, bu ñu ko dee tëj, ñu xam ne lii lañ ko tëje, lii la def, lii lañ ko tëje. Mais ku ko tëj rek ci ëpp ko doole nga ko tëj. Jàppoo ci loxoom, fekkoo ci otoom, fekkoo ci biiram néegam, doxoo ba gis sax mu yor lu nu roog dorog. Bu oto bi mu yor, bi ñu ko embauché ak bi affaire bi amee ci semaine la toll. Nañ seetaan affaire bi, nañ ko seetaan. Man bu doon ni moo def, du ma ci sonn, du ma ci wax, ndax dama naan moo def ñu téye ko. Mais la ko téye ca kaso ba, billaahi wallaahi taala, ak sama koor gi ma koor xamu ko.
Ok, yéen daal li ngeen bëgg gudd gàtt mooy.
Ñu Siise ko.
Ñu jugé ko.
Nañ ko Siise. Xam mu xam ci lan la tëdd. Waaw, dimbali leen ñu ngir Yàlla, nañ ko Siise, ñu xam ci lan la tëdd.
Ok, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, lii tam kaa la de. Lii tam kaa la. Waaw, jàpp nañ ko. En tout cas benn lay la ñu amagum. Ci parce que ay waajuru mbokki xale bu góor bi ñoo wax. Ñeneen ñi am ñu seen version. Donc normal ñoom ñu waxee ni téye nañ ko nag. Man te peut-être li may déplorer mooy longue détention préventive yi nga xam ne jot nañ ko kaas fii ci réew mi. Jàpp nit te ko àtte bàyyi ko ci kaso bi, te déjà buñ toogee ñu naan suñu kaso yi dafa fees. Alors que ñu bëri ñi fa nekk, c'est parce que dañ fa yàgg, kenn àttew leen. Donc je pense que solution la pour kuñ téye ñu àtte la.
Soit dañ lay daan nga tëddal, ngay tëdd nga dem. Wala ñu bàyyi la nga dem.
Wala ñu relaxé la, libéré la.
Waaw, parce que mën nga fa toog 5 at, gis nañ ko fi, gisaat ko fi, ñu daan la benn un an, defal la ci sursis.
Wala 3 mois.
Waa léegi la nga toogoon noonu yëpp sa kaso ba day niil. Day niil. Fu mu nekk liñ bëgg ñoom yomb nañ ko àtte. Moo def wala deful, nañ ko àtte. Moo jaay yàmbaay bi wala moo tux yàmbaay bi wala fekk nañ ko si moom wala fekk ñu ko sax, nañ ko àtte. Buñ ko àttee rek wax ji jeex.
Ku ne xam fi nga féete.
C'est ça.
Loolu moom yomb moo gën a yomb moom.
Moo gën a
Xam nga dossier bi ci wàllu yoon moo def wala deful yëpp, ñoom lijjanti wuñu loolu.
Waaw.
Donte miim na sax nag, mais l'essentiel mooy nañ ko àtte. Ñu xam liñ koy toppee lan la. Xam nga jugement moom ay preuve day génnaale.
Waaw,
c'est ça, mbokk yi xam preuve yi fi ñu sukkandiku ba teg ko loxo.
C'est ça. Droit am la nag, mu ne nañ ko àtte, nañ ko dimbali.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Nañ ko àtte.
Pourtant am na benn cas bu similaire buy daw fan yii ci benn réseau social. Benn xale bu góor moom it 5 ans la tëdd ci affaire de yamba, te moom da doon dem rek seeti benn waay ba nga xamante ni këram ñoom dañuy jaay yamba noonu, policiers yi fekk ko fa gàdduwaale yóbbu.
Waaw.
Tëdd na 5 ans, def na appel ba sonn, dafa jékki-jékki saa ne ñu acquitté ko.
Comme ça.
Ndax ba ñu demee ba seet.
Parce que xam nañu ne innocent innocent la.
procureur bi ne C'est même pas cohérent en fait. Ni ñu ko jàppee, il retrouve absolument rien. Moom nee na il a rien compris, dafa xëy noonu rek ñu ne ko.
Waaw, léegi il a fallu mu toog ñaataat ñu doog 5 ans ñu doog a xam ne deful.
5 ans.
Alors que bu fekkoon ci saa si moo xam un mois la fay nekk, 2 mois, mais ñu topp procédure bi normale, war nañ ko mën a àtte mu dem. Mais 5 ans yooyu mu toog pertement la ci dund.
Mais xam nga souvent maam yooyu li koy sabab. Gis nga dëkk bi attekat yi ñoo doyul.
C'est ça.
Waaw, attekat yi jàmbaar lañ de. Wallahi ñu ngi def lu ñu mën. Mais dañoo doyul, lim bi moo néew par rapport ak li am ci ay cas.
Ok, loolu tam kaa la.
Waaw, lim bi moo néew, ni kaso yi ñàkk a doye. noonu La attekat yi ñàkk a doye.
Loolu tam kaa la. Loolu tam kaa la. Waaw, loolu moom tamit war nañ ci wax te surtout aussi waxambaane yi, xam nga di nga bokk, di nga nekk si koñ. Bu woon ne ñii ci li la ñuy yëngu, li la ñuy jaay. Man dama koy faral dox, tooguma si ñoom di waxtaan. Dew ma nuñ koy peut-être yenn kii doo leen ko am benn complicité.
Waaw, fréquenté
Doo
Waaw, doo leen fréquenté parce que nga ñii di ñëw di leen jàpp si. Bu ñu ñëwee fekk la nga toog seen biir, xamuñu ne yaa taxul a tuxoo.
Waaw, Ñëpp la ñuy jàpp de.
Dans un premier temps ñëpp la ñuy buub yóbbu. Bu ñuy segg doog segg di xool kan
Mais nag foofu mooy solos nag enquête. Enquêteur. Foofu la ñu war a mën a xamee nag ku ci bokk ak ku ci bokkul.
Waaw, parce que waa ji boo seetee ba ci biir loolu la. Loolu moo koy dugal.
Mais nag tu sais, boo amulee moyen doo teel a génn ci, boo amul ku la jàppale. Doo ci teel a génn de, dañ lay fàtte.
Fàtte boobu nag moo du yoon nag.
Dañ fàtte de.
Man bu ma xelmatee ne sax da ngay def lu ñu aaye nag, maa la dul fréquenté.
Waaw, c'est ça, parce que tamit bu jàpp di am duñ ne ah ndax yow, ah kon yow yaa ngi fi doog a toog. Wala kon yow fii doo fi.
Surtout que ñu ci bëri ci ñoom yenn genre gang yi mën nañ leen infiltrer sax te duñ ko xam.
Duñ ko xam.
Tout à fait.
Dañ leen di infiltrer sax.
Suñu police bi dañoo xarañ.
Ils sont très forts.
Dañoo xarañ.
Mën nañu nekk ci benn piste pendant une période, nekk ci te fekk yow sax sa yoon nekk ci, da ngay ñëw rek léeg-léeg xam naa naanu at benn kaasu lëwal rek moo leen di boole.
Lay moom nga fay jot a naan sax.
Mais daal
Sa mu yàq la sa dund bi yëpp.
Li ñuy wax rek.
Boo seetee pour la première fois sax nga ñëw toog fa.
Baax daal yàlla
Romb rek ñëw toog fa, am ndax am nga ko fa xam. Yàlla nattu la nag ñu boole la si buubaale yóbbu.
Léegi lii kon donc à qui la faute finalement?
Ah mais peut-être les responsabilités sont partagées.
C'est des Voilà.
Peut-être, waaw, parce que ku si nekk bu defee li la war.
C'est des responsabilités
Wala peut-être ku def lu enu maanaam. Duñ la ci boole.
Loolu de.
Jaayu ma jaayaale ma, tuxuma tuxaale ma, du ma fa toog. Kon boobaa kenn du la ci dugal. Yàlla nattu na la bañ boolee la sa ñu yóbbu la. Peut-être justice bu defoon liggéeyam tamit, doo fa yàgg sa kaso ba. Doo fa def 5 ans. Donc sunu kaso yi du ci fees.
Justice moom maam du gaaw a def liggéeyam de fii ak yokkuñu magistrat yi.
Waaw, lim gi.
Lim bi dafa néew lool ak li am ci ay dossier. Boo demee, boo demoon tey police su Parcelle, ñu wax la dafa jaar ci ay dossier démb ak tey. Nga dem brigade Foire, dem police bu Dakar fële Plateau ak commissariat central, nga xool par jour ñaata dossier la police ak gendarmerie di dajale, sans compter douane, te yëpp di mujj ci loxo tribunal. Sans compter yi nga xam ne dañ koy wax affaire civile. Nga xam day dem directement tribunal. Mariage yi ak yooyu. Nga xam ne attekat yi ñoo doyul.
C'est ça tamit.
Léegi nag.
Waaw, buñ doyul nag duñ mën a matale
Loolu moom gouvernement bi dong moo ci mën a indi solution. Yokk seenub lim wala ñoom ñoo xam ne ñu ci amee solution.
Nañ ko yokk département droit bi, gars yi ñu ngi jàng de, ñu ngi jàng de.
Dañoo jàng ba seen kii.
Jàng wallaay.
Waaw, nañ leen ci boole. Nañ leen dugal. Ay àttekat rek ñoo nekk ci réew mi.
Te dañu bëgg àtte.
Waa droit. Bilaay, moom la ñuy café, moom la ñuy waxtaanee.
Surtout étudiants yi nii.
Ñi doog a jóg. Buñ leen jëlee may àttekat yu baax.
Dañ koy jël à cœur sax. Seen jàng bi dañ koy jël à cœur.
Dañ ko gëm, dañ ko gëm, waaw, loolu la. Gëm-gëm nag
Des fois nga gis ñu si waane sax. Pour un rien ñu wax la liñ jàng ñoom.
Andi niveau bi quoi.
Waaw, yéeg.
Génn master.
Yacine.
Ñu xaw la dosé quoi, nga xeeb sa diplôme ci saa si.
Dafa am benn gel bu ma ko fi doon def fii di ma dosé. Ne ma ne ko yow rek leen.
Mu doon dosé ci la nan la.
Waaye moom it mës nañ ko
Nan la, nan la droit la génne, nan la lan.
Di ko gondi ci ay diplôme quoi.
Góor mu gis na ku ko gën a yéeg.
Di la wax lan?
Kooku ne ko yow it yow munoo réglé.
Di la wax lan?
Man ma may àtte juddu woo. Ay. Rafetul de.
Ba da ko wax diplôme bi mu am ci droit.
Da ko dëj ci àndam ah.
Sonal la ci. Indi mun la.
Non, tu sais, Yacine, c'est que tu sais, en droit, on nous a
Article temps.
Article temps, alinéa.
Ma ne waaye bés.
Mu jàkkaarloo ko sudum lees.
daje ku ko gën a fort, ku ko gën a fort article.
Ni ko.
Guddi googu day gëm naan du ko fàtte.
Kooku ni ko lan?
Da ko dëj ci àndam.
Ay jarbaat, kooku ni ko lan?
Nekk mu doo yeex.
Mu ni ko régleel ba may àtte juddu woo.
Sa àtte yu njëkk yi.
Waaw.
Ba àtte di jafe laa àtte.
Ah, ba àtte yombul, ba àtte yombagul.
Kooku dañ na de.
Yacine waaye.
Mun ko ba àtte yombagul.
Saa gis ñu waane.
Ah, man xale bu gaa dinañ ma rey man.
Ba àtte jafe.
Ba ñu jonge nag ci yooyu nag ndeysaan. Jonge ci diplôme.
Ah, en tout cas.
Waaw, dañoo jonge ci diplôme.
Yàlla baax na, en tout cas il faut ñu jóg ci de. Il faut ñu jóg ci de.
Mais c'est vrai parce que genre yi mën na incriminer ndeysaan doomu jàmbur bu doon romb rek.
Wallaay.
Nuyoo rek ndeysaan.
Wallaay. Ndogal mooy loolu, mooy ndogal nag. Doo xam ne sa yoon nekku ci.
Ñu naan dogal du wees.
Il faut que ñu siy bàyyi xel, c'est important.
Waaw, jar na bàyyi xel en tout cas, loolu daal mooy conseil bi.
Ah, loolu nag njuumte ci kii yooyu noonu, natt yooyu yàgg na de.
Yàlla yàgg na mos.
Waaw, jamonoy xujaaj. Mus na ni mus naa def couvre-feu ni bu kenn génn guddi.
Kooka la.
Jamonoy xujaaj. Xujaaj ibnu Yusuf.
May ñu ci.
Ci nguuru Bani Umayya ni bu kenn génn guddi. Jékki-jékki gaa yi génn jàpp kenn benn waay. Kiyaat jàppal beneen waay, kiyaat jàppal beneen waay, ñu ñett. Ah, mun ñu ni ku jëkk ki yow da ngaa yabaate, xanaa yëgoo dogal bi xew? Mu ni ah kay, mais dañoo tàmm di carte xaalis guddi. Après mu am fu ma demoon xaw a guddee kii, après man il faut ma dem ci gaa yi carte. Donc may génn, c'est vrai que xaw naa guddi, mais il faut ma damay carte, damay jouer ji. Après lu ngeen def ngeen def. Ah, buur bi ni bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, waaye kii de kii dem kii di carte ak ay copains di wut xaalis, ngeen koy jàpp. Kii sama dogal bi concerné wu ko. Ah, deuxième bi itam ñun ko yow foo demoon? Ni man daal dama am benn gel boo xam chaque jour fa lay fanaan.
Waaw.
Te yéen a àndoon.
Waaw.
Lii yàgg na.
Ku ne dañ leen jàpp benn benn.
Ku ne dañ leen dara comme genre ramasse quoi.
Te bu kenn génn guddi. Keneen ki ñun ko yow lu tax ngay dox guddi te yow ñun dafa am couvre-feu bu kenn génn guddi? Mu ni ah, dama amoon benn gel boo xam ne fa lay fanaane ah.
Ca Màkka.
Kenn mënumaa tee fanaane. Waaw, mooy temps yi roi kii Bani Umayya.
Yàgg yi la.
Après Royaume après yonente bi.
Yàgg na.
Mu ni ah, man dama am gel may fanaane ah, il faut ma dem fanaane fa de. Waaw, il faut ma dem fanaane fa. Boobu waaye bàyyi leen kii, waaye wax na dëgg, yéen a gàtt xel. Kii amul cogam wax di tëdd ak moom guddi gu ne ngeen koy jàpp, bàyyi leen ko mu dem noosi. Troisième bi ñun ko yow lu tax ngay dox guddi? Ah, yëgoon ne dañoo aay ko dox guddi. Mu ni sedd bi daal moo jàpp sama yaay, sonal ko lool, te matt mi muy jaaroo jeex, ma xam ne bu fanaanee nii te jaaruwul mun naa dee. Ma bëgg a profité wu sàcc dem wutal ko benn sayu matt daw ñëwaat. Buur bi ne rey leen ko.
Ah.
Rey leen ko, muy jéem a baax baaxlu, bandiwul muy baax baaxlu.
Ah.
Mais loolu lu waa réew ma loo ci man. Mais buur boobu loolu la gëm. Pourtant maam kooku buuru jullit la woon.
Alaaji Mansour, ngeen ne ko ma waa ji daal lu baax lay bañ.
Waaw, mu ni waay kii waay yow rey leen ko. Gaa yi ni ko deqet rendi. Yàlla xam ne gaa yi rendi ko. Waaye kii moo ñàkk fayda waay yow mun nag fi di jéem a baax baax toppatoo ndey ak baay.
Ay moom bu ko yëgoon mu joxe beneen raison bu
Rey leen.
Kii fanaane ci gelam nee na baleen ko bu leen jàppati ñu mel nii, ñii ñoo baax ci dëkk bi.
Xaalis mu ne ko demal copain.
Kii carte xaalis day wuti xaalis, ñii ñooy indi koom-koom, bu leen leen laalate. Kii taxani matt pour yaayam jaaluwaay, kii ngundum la ragaleen bopp bi.
Ay.
Wayu bii buur moom tamit.
Looloo ko neex.
Waa dëgg la, réew mu ne nag.
Alaaji bu Saaxo nee na boo gisee diine yi nekk ci dëkk bi tasaaroo taa dakk. Chaque jour am diine ci judd, ndax ku nekk sa diine yaa ngi ci gis sa bopp di ci faj sa soxla.
Wallaahi dëgg la, loolu dëgg la.
Loolu tam dëgg la.
Mais ñaata xalifaa ne ci dëkk bi?
Bari na.
Waxuma tarixa yu mag yi de, mais déedéet, waxuma tarixa yi nga xam ñoom ñoo ŋànk lislaam ci Sénégal. Xalifa bu mag mooy Mooy ñu ndaw ñooñu nga xam ni am ñetti taalibe dem ci àll ba dëkk fa.
Xalifa diw, xalifa diw.
Kii dem fee dëkk fa, am fee dëkk fa.
Ndeysaan.
Waaw, exploité doomu jàmbur yi.
Comme ça.
Comme yi am tës ñëw ni gisatuma sama doom.
Waaw. Gaa yu ni mel.
Waaw, yooyu am sama doom ab sëriñ ci teg loxo confisqué ko ci samay loxo rek.
Jeex na. Bilaay dafa bari nag.
Waaw, yooyu yëpp, waaw, yooyu yëpp kenn mënu ci dara di.
Duñ fi jaar, duñ fi jaar. Dëgg la de.
Ah waaye loi boobu tam rëy na de.
Ah, la saa neex waxoon ramaas ngeen ma de, waaye ci man ngeen di yem.
Lo
Du ngeen ci teg keneen.
waaw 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 waaw.
Dootuñu ramasse.
Doy na waar de. Wax nga dëgg de alaaji.
Ah cobo ñu ngi siyaar
Réew de boo ca nekkee moom, ñëpp a sumee ku def yaramu ne da ngay def yaramu ne ni ñoom boo bëggee mucc.
Ah soxna.
rek moom ak nguuram daal moom yëfi caay-caay fa dox.
Moom daal caay caay ko doxal daal, moom bëggul daal koy def lu baax.
Waaye man bu dajee man ma nekk dama agressé ji woon.
Ah
Foo demoon ma nekk dama agressé ji woon.
Buur boobu de xam nga ne buñ ko indi woon ci réew mi ak mooy bëri taalibe.
ah
Dëgg la de.
Dootu ko defee di de.
loolu xam nga kenn mësu koo gis.
Waa c'est vrai nag.
Kenn mësu koo gis, kenn mësu koo gis, kenn mësu koo gis.
Ma nekk c'est vrai nag. Ah waaye yàlla baax na.
Kooku après bi nguur gi mujjee ci loxoom, après bi si naa lindee lu gàtt gàtt li mu rey ci ay jullit kenn xamul lu mu toll, kenn xamul lu mu toll.
Kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll.
Oh
Doy na waar de. Ma nekk doy na waar de.
eh
Ku nekk na muy doxale.
la ilaha illallah. Am na benn nitu yàlla boo xam ni sama waay la daanaka dafa jeexoon tàkk ci yàlla. Moom mënoon na lépp, waaye benn bis muy dem rek ànd ak taalibe yi, daanaka moom mënoon na lépp rek, lépp daal yàlla mayoon na ko lépp rek, lépp rek, ba egg ci dëkk rek moom du sax si gi xool jigéen, waaye yàlla nattu ko rek bët bi daal di sàcc rek yam ci ndaw si. Sëñ bi fit wi ni tërëf, sagom tàqali ko sagom, mënatu la dem.
Mbëggeel roofu na ci moom.
Te fekk àndoon naag junni taalibe yi topp ko. Sëñ bi ñu dem bokk mu ni moom daal bu ñu bëggee dëgg dëgg mooy dem leen, man daal ngiroo naa, man gasax naa, man dematuma.
Boobu mbëggeel la roofu ci xol bi.
Waaw, mbëggeel waaw.
Gis na seytaaneem.
Ñu wax wax mu bàyyi taalibe yi gedd lépp ba jékki-jékki ni day dem takki ndaw si mu gis nekk te ndaw si baay bi mooy chefu église ba foofa, te moom kii nitu diine l'islam la woon. Ñun ko première charte bi ñuy teg mooy da ngay naan sàngara, ñu ni déete waaye da ngay lekk yàpp mbaam, ñu ni déete waaye da ngay jëkk taxaw nag weddi yàlla, ñu ni déete waaye ñu ni ko da ngay gaanuwaay ci kaabil bi. Ah, dama nekkoon wàll yi wa nga xam ne bu musaan wax ñu def mu mujj def ko.
Mu def.
Mu wujj def ko.
Ah, mbëggeel la ko dominé. Yéen da ngeen di caaxaan mbëggeel, yéen mbëggeel non,
Mbëggeel moom yàgg naa def njombe di. Mbëggeel yàgg naa def njombe di.
Alaaji gën a mu def ko.
lépp la def ba noppi nag ñu ni ko da ngay dem ci àll bi, taxul ñu may ko ndaw si de, da ngay dem ci tarbiyu ji sàmm ay mbaam, mu nangu. Mooy yow tamit si ah
Waaw kay, kii nag moom nag moom.
Kooku nag bëgg na ça, c'est de l'amour sincère,
Baa mujj nañ koo may ndaw si rek.
Nga ne c'est de l'amour.
très sincère.
C'est de l'amour sincère.
Est-ce que Yacine mën ngeen ko wax mu dimbali ma tuuti rek.
Ah mais c'est vrai, parce que waaw, genre mbëggeel yooyu kan nga ko
Mbëggeel immortel ngay am.
Ndan kan makaleer.
gisati mu ko di def genre maam ngay mii day
Waaw.
ah
ko de mu jeune, waaye xam nga ni du la jaral loolu, bàyyi ma.
Ah damay bëgg di. Bu sincère sax.
Sa nijaay nag, sa saabu nijaay gi nag
Oui, sama nijaay moom yooyu lay dund de moom.
Bu sincère.
Yu njëkk yi lay dund ba ni gi nii, ba ni gi nii, macha Allah, dafa jonge.
moom Ami Tabacha Emma Marini. Mbëggeel pur original.
Te nijaay bu nekk matul te ay réewam.
Ay yéen tës gi yéen bii de mooy tës de l'année. Bravo. Jabaat ba nee na nijaay ja daa jóge.
Mbëggeel bu sincère mi ngi am bëgg ñaa ngi bëggante de.
Bravo.
ah
Ñaa ngi bëggante de.
L'amour vrai pur original.
Waaye bii nag moom daa ëpp moom.
Oji
ah
Bii moom ëpp na.
oji.
Oji.
Oji ah.
Alaaji wuyu sa jarbaat nee na l'amour oji.
Oji.
Man xale bugaan yi yéen.
Yàlla baax na.
Mab jarbaat.
No kenn du Yacine. Yacine li la Sénégalais yi bëgg ci yow.
Ndeysaan. Lii nag dafa neex.
Mab jarbaat.
Li mooy doxal réew mi.
Ah kay. Billaay réew mi fu mu toll stress da cee baaxul.
Ah jarbaat daal. Alaaji ba tey waxuma waa ji ni mu mujjee de, te man li ma toog di xaar maa ngi xaar daan bi fan lay mujjee.
Waaja xanaa mujj ba lépp bu ko kenn tuddati dara lu jëm ci diine lislaam yaak yoom ñoom seen.
Bana.
Waaye may nañ ko ndaw seem.
Bañ a kaa.
Dañ ko koy may.
Waaw, mujj nañ ko may di.
Ah, waa ji di nax seytaaneem de.
Ku def xare badaram duñ ko may ndaw si.
Ok.
Xaru mën na cee topp.
Kooku jaay léppam.
Yacine, lu mu def nga ne?
Xare badar.
Dafa def xare badaram moom.
Kooku jaay na léppam.
Xare badar.
Kooku jaay na léppam.
Kooku xarewul ndànk sax de. Kooku xaw ma ban xare la def.
Kooku jaay na léppam.
Est-ce que mën ngeen a tëj tës bi ba Yacine di ko canapé mënuma ko.
Seetaan da lay tax nga xiif, da ngay teel a xiif.
Baax na.
Yacine daal kooku daal bëgg na.
Yàpp de.
Kooku bëgg na.
Oji.
Kooku daal bëgg na.
Waaw, oji mooy lan?
Original.
Original.
Mbëggeel aussi.
Cey sama jabaay.
Ndeysaan. Mbëggeel daal mi ngi am ba léegi ndeke.
Man je sais même pas pourquoi mami mi ngi reetaan sànq ba tey.
Man koy daan.
Dama xam ne Mais là, Yacine, non, tout ce que tu dis est tellement cohérent et dafa am sens te li ngay wax dafa dëggu te dafa tegu ci yoon.
Fi wax yëpp cohérent.
Te façon bu
Reetaanuma loolu de. Man seen nijaay ji dama am fu ma ko jàppee tey te Ahmed Aïdara waroon na fee ne dañ maa sonal chaque jour que jëfee ñu téléchargé ma tubaab nga tubaab tubaab nga tubaab nga ndekete ñoom ñu ngi am seen jarbaat yoo xamante ne nii moo ma raw fuuf.
Moom lañ daan def tubaab bi.
Ok.
Njolle mi ngi toog Yacine da ngi moo tax ma dama leen a jàpp ci boñ xam nga tey seen wax du mën a bëri.
Yacine kay tey moom mel na ni ba ñuy apprécier muus rek. Waaw, ñu ne ñu taxawal benn jury, dañuy seet ñi gën a rafet. Ñu def ñu trier waat trier waat ci ñetteel bi daal ñu ne muus daal mooy champion, muus moo gën a rafet ci mbooloo mi, public bi moo ci dàq. Mais itam jury bi ki koy jiite jinax la.
Ah.
Waaw.
Président jury bi jinax la.
Jinax la.
Le charme la.
Gars yi défilé dem dikk dem dikk, muus bind, jinax bind 10 sur 10. Ñu ni muus pour kii, mu ni ki ma xoolul kanamam. Waaw, ki ma xoolul kanamam, parce que ñu ni jinax ku moom 10 sur 10, mu ne ki ma xoolul kanamam. Mu ne man daal jotuma xool ba xam ñaaw na am ñaawul. Ndax mayuma temps bu ma ko xoolee. Ndax fu ma gis pàdd ma. Moo tax man tam bëgg naa jotaay bi gàtt gàtt boo xam ba mu ne tëll ma xam ne ci la bokk, jox naa ko 10 sur 10.
Mu dem.
Waaw, jotaay bi jeex.
Boobu dafay àtte bu gaaw.
Mais Yacine daal validé nañu ne 10 sur 10 balaa Ameth di ñëw.
Jox nañu la 10 sur Waaw.
Mooy soxo.
Waaw, man daal xawma ba xam ñaaw na am ñaawul. Validé.
Je suis très honorée.
Waaw.
Nga ne.
J'en suis honorée.
Uy sa nijaay ni mu la xoolee.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Amiin amiin Ndiaye.
Gis nga ni mu waxee amiin.
Jarbaat yal na Jarbaat, yal na Yàlla aar la.
Bu ma fàtte si ñaan de.
Jarbaat, jarbaat, yal na Yàlla làq la fu yàqee gul.
Allahumma amiin.
Jarbaat.
Amiin.
Jarbaat, yal na Yàlla musal ci pexem noonu.
Allahumma amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jarbaat ci ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nga nekk la.
Coxu.
Ah waaw, Coko, Aliou Cissé day publier liste 23 gaynde yi dem Coupe d'Afrique des Nations. Yi nga xam ni ñam nañu final.
Liste bi moom.
Soxna ñam nañu demi final. Soxna ñam nañu quart de finale. Ñam nañu huitième de finale. Soxna ñam nañu sax Guinée équatoriale toog premier tour.
Billaay,
Ñetti 2, ñetti 2 0 2 0 2 0.
Bu bon ba.
Soxna na coupe bi moo ñu dese. Amoon nañu chance su jël ko Caire 86. Maam yéen koy fàttali Caire 86.
86. Xale laa woon nag. Waaye nag Caire 86.
Xale laa man mii.
Moo jar Mame Jarbaat 86 booba tu étais où?
Non, j'étais pas encore née.
86.
C'est pas non.
Non. Alors que tonton daf doon jubilé bi Thierno Youm dugalee premier bi.
Tonton déggoo li nga doon nettali fii sànq.
Loolu tonton fekke wu ko.
Oui, mais néanmoins xam nga ci dara, donc c'est-à-dire que c'est pas de maintenant quoi.
Di ko doon jàng dong. Li ma doon nettali ma ko doon dama koo jàng rek. Mais Caire
C'est-à-dire que t'es vert la quoi moom sa tonton. Ok.
Mais Caire 86 moom vraiment maa ngi fi woon quand même. Caire 86 moom doon naa jubilé man bi Thierno Youm temps ay ñoom Thierno Youm, Omar Gueye Sène, Jules François Bocandé, Pape Fall, Amadou Diop.
Soxo waxal ma.
Moussa Diop Kenom ak Lacotte. Moom Mame Jarbaat, tu n'étais pas encore né?
Nga ne ko.
Non.
Est-ce que yu bees.
Ah.
Dañ koy direct léegi incha allah.
Dañ koy
direct.
Dañ koy direct ci rajo bi. Incha allah.
Yaa fay nekk.
Soxna Fall.
Avec Soxna Fall et président
Yaa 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 fay nekk soxna. Ok.
Coupe bi da war nañ ko fast track.
Waaw soxna, coupe bi nag soxna, coupe bi war naa ñëw nag de.
Coupe bi Coupe de war nañ ko waaye yow yàgg dañoo bokk favori.
Sénégal ci favori yi la bokk de.
Mais soxna ren nag coupe bi sunu coupe la, man loolu laa gis.
Ah, seen coupe la.
Sunu coupe la. Ñoo ko moom.
Am ngeen yaakaar ni am ngeen lu tax ngeen mën ko dem jëli léegi? Égypte mi dalal nag, Algérie bi ñu bokkal poule nag, Maroc nga fa. Côte d'Ivoire.
Ñoo leen man soxna.
Ñooñu ñëpp ñoo leen mën.
Parce que Algérie match d'ouverture dañ ko faa fekk dóor ko 86.
Ñoo leen mën.
Deuxième match ñu nag Moussa mi ñu dóor ko 3. Troisième match boobu huit équipes ñu doon dem CAN. Côte d'Ivoire ñu bàcc bàccal ñu.
Billaay.
Non, ñoo leen mën, ñi nga lim nii ñoo leen mën nag léegi. Waaw, ñoo leen mën.
Wax leen leen ñoo leen mën, nañ ko dégg.
Wala yàgg.
Non, ñoom ñoo leen mën. Il faut que Loolu ñu gëm ko.
Algérie ñoo bokk poule. Non, Algérie, ñun ñu ngi ci jamono dialogue national. Kon suñu réew mi ngi ci dal. Te ñoom ñu ngi ci fitna ak seen paa bu màgget.
Ñoo leen mën.
Problème bi du loolu. Xam nga Sénégal moom, boo génnee ci poule bi nga nekk, loolu moom du nekkatul info. Li info bi kay mooy nga jàll fa dem ba ci final ba. Nga nekkatul info. Final nekkatul info. Nga jël final boobu, loolooy info bi.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, dëgg la. Wax nga dëgg.
Waaw, coupe bi.
Waaye dañoo tàmm, dañoo yàgg ci yaakaar gu tas.
Non, yaakaar
Fi ngay yaakaaree naan dinañ dem kii ñu.
Nañu bàyyi woy C'est-à-dire boo
Sumb bu njëkk bi lañ lay sympathie rek teg.
Bi mooy
Soxna, boo toogee fii da ngay wax ñeneen ñu bàyyi woy bi parce que dañuy um.
Ah.
Ah way.
Eh, dañuy bàkk.
Laaj Ahmed wax na ko fi de man ma ne leen man.
Dañuy bàkk.
Dinañ fi doon wax de.
La Joor bu daan dem guerre dañ koy bàkk.
Non, man Man maa ne alaaji kenn du fi way, man maa ne alaaji kenn du ko fi way ren.
Maag yow. Ma ne ko dinañ way bu équipe bi di dem ballet national dina leen
Kenn du ko fi way.
Ba dañ leen daan bàkk.
Mais suñu Suñu cosaan li maam Mbaye wax tamit, nit Dem xare dañu koy bàkk, loolee
Bu dem xare.
Nga naan ko jàmbaar nga.
Am jom.
Waaw, nga naan Naan ko ndam li, ndam li lañ la laaj.
Day tax mu gën a am jom. Kon nañu changé ni ñuy
Indil ñu ko.
Waaw.
wayee.
Waaye soxna, comme bàkk nañu bàkk comme bàkk.
Merci, voilà, nañ ko changé.
Kon def ko ban xeet, ban xeet lañ koy def?
Changé.
Soxna.
Def ko ngoyaan.
Wallaay, bu bàkk doon tax a gañ a xeex.
Leen ko ngoyaan.
Ah.
Ñu
Sa maam duñ ko jam bal Lat Joor. Kon duñ ko dóor bal ci ginnaaw.
Waaye xare na ba daan ba daanu.
Waaw, xare na ba daanu te ba tey mu ngi ci page histoire.
Xam nga jom boo ko amee doo daw.
Dëgg la.
Nee leen nañu soppi ni ñuy bàkk gaynde yi.
Waaye daanu ga nag la ñuy bañ.
Bàkk daal seen honneur ñu fippu.
Kirib këb daal moo bon. Nuyoo rek ñu Ni ngay nuyoo ni ngay tàggatoo.
Mais daanu ga la ñuy bañ. Ma ni bu bàkk doon maye ndam.
Booboo bon.
Lat Joor du daanu. Ñun ma waaye bàkk na ba bàkk na bàkk na waaye bàkk na ba bakken bi des ci mën leen bakken bi des boobu nag la ñuy bañ ren.
Waaye Dañ leen bàkk nag.
Waaw góor, xam nga day yokk.
Teraanga ji lañ war a dindi.
Teraanga ji la ñu war a
Indi teraanga, nañ bàyyi teraanga ji.
Ah.
Ñu def
ñu bàyyi lion kese. Ñu def lion rek.
Ana lion teraanga.
Lion Sadique. Waaw.
Dëgg la de, gaynde de.
Lion tàng xol quand même.
Gaynde ak teraanga de.
Waaw, wax nga dëgg nag.
Dëgg la de. Alaaji
Ah, ñu ne daal gaynde yaa ngay dem.
Waaw. Gaynde daal gaynde.
Waaw, gaynde tàng xol.
Gaynde teraanga moom.
Waaw.
Gaynde teraanga.
Du matte waay.
Dëgg la, dañuy teraanga la.
Wallaay, wax nga dëgg de, xoolal indomptable yi li ñuy liggéey parce que ñoom dañoo indomptable.
Indomptable.
Waaw, gaynde kenn du ko jat.
Ñun nag comme da suñuy
Waaye gaynde yoo xam ni boo nee laaw musal laaw musal salaam Muhammad wala Muhammad rek mu commencé
Mu daal di daanu ci suuf.
Nga faux lion la ñuy jat.
Nga naan ko Njaay jaata Njaay muy yëngal karaw gi.
Am nañ forme Faux lion lañ ko tuddee.
Dëgg yàlla nag. Dëgg yàlla nag.
Su leen jatee ñu tëdd.
Yàgg nañ ñoo jot ñuy tëdd nag, xanaa bi kenn dootuñuy jat.
Quand même.
Gaynde kenn du ko
Ñun ñoo war a bañ tëdd gi nag. Mais gëm naa ne dina baax incha allah.
Quand même.
Gaynde ba koy jat.
Moo tax faudrait
Gëm naa ne dina baax.
Même.
revoir le registre musical.
Def ko ban xeetu way?
Non, Ahmed toog na fii ne bu kenn way.
Dañuy way sax.
Non, way moom kenn du ko def.
Ko fi way de vraiment.
Nañ way.
Bàkk bi ngeen di bañ.
Way moom kenn du ko fi def.
Daa yokk na waaw góor de.
Wax nañ ko, way jaru ko.
Waaw, way daal moom kenn bu ko fi kenn def moom. Way moom bu ko fi kenn Waaw, nañ jël ba noppi soo way.
Ñu jël ko ba pare.
Kenn way.
Fu kenn way.
Bon, après xam naa nañ bàyyi soxna takk.
Kon gaa ñi nañu ko muutuwaale kon.
Mën nga ma leen taggal
Lañ doon def yëpp daal doxul. Nañ changé lépp.
Affaire bi kañ la?
Ni ñuy demee.
Waaw, baax na.
Affaire bi kañ la?
10 heures.
10 heures.
Waaw.
Ok, kon yéen da ngeen koy def direct nii ah. Voilà, xaaral Xaaral ñu ñaan xajal leen.
Daa ngeen def direct. Ah, kon après yéenay toog.
Jarbaat, yal na yàlla sàmm la.
Allahumma amiin.
Jarbaat, yal na yàlla làq la fu yàqeegul.
Amiin, amiin ya rabbal alamin.
Jarbaat, yal na nga mucc ni mbaam xuux mucc ci tabaski.
Allahumma amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Jarbaat,
Des fois bis day tabaski de.
Dégg ñaan.
Yal na la yàlla sàmm.
Allahumma amiin.
Na mu sàmmee Kaaba ga.
Allahumma amiin.
Jarbaat, na yàlla defal njabootu barki.
Amiin ya
Non, jarbaat da ngay tubaabel amin gi rek.
Allahumma amiin, amiin.
Jarbaat,
Amiin.
Yal na la sëñ bi gën a bëgg.
Amiin ya rabbal alamin.
Xam naa sax bëgg na la 100%.
Waaye mu gën a yokk rek.
Mais léegi bénéfice 200% moo xew.
Waaw.
Mbëggeel OG.
ba 250% wala 300%.
Mbëggeel OG.
Yal na la sëñ bi bëgg ba mbëggeel uji.
Oji, amiin waaye amiin ya rabbal alamin.
Xam nga maa yey parce que Sénégal dafa am ñoo xam ne li Alaaji Ahmed di wax ni boo leen bu ñu gisee ko ordinateur bu taxaw sax takk long-long sax ñu ñëw.